Jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: 19 cantine lakk nañu ba jeex tey ji ci suba la woon ca marché Sant Yàlla nekk ca booru garage Lat Dior. Ñu ne tey ci fajar la mbir mi am. Préfet bu Dakar Plateau di Djibi Diallo joxoñ na baaraamu tuuma branchement anarchique yi, ne am nañ ci wàll bu rëy, ba tax na dinañ ci jël seen matukaay. Ci booru Wakaam gis nañu lenn ci suuf sa daal dafa xaw a yëngatu, ndax loolu tax na ba indi na njàqare ci askan wi, rawatina nappkat ya fare ca tefes ga. La ñu xamle rek mooy njàqare am nañ ko itam ci seen ëllëg, rawatina seen ëpp liggéey. Ñoom nag ñooy joxañ baaraam tuuma lu jëm ci taax yu bari yaak na ko suuf sa àttanu leeg jafe-jafe ya muy indi, ba tax na ñi ngi sàkku ci kilifa yi nga la ñu jël ci ay matukaay. Daañu wax itam ci njàng ak njàngale. Tey gune yi ànd ak seeni jàngalekat daal di amal ab doxub jàmm ci mbeddi Ndakaaru yi. Ñoom gune yooyu gis nga la ñu bëgg mooy jàmm ca daara ya. Dañoo gis ne fi mu ne nii fitna léeg-léeg mu judd ci daara yi. Boroom xam-xam yi ne juddoowu fa sax, maanaam dafa law ba yegg si fa, ndax mbir mi ma nga tàmbalee ci ëtt ya. Lu ci mën a am daañu ci dellusiwaat ci biir xibaar. Daañu wax itam ci wàllu politique ak itam foofee ca Ndar Géej, coalition Yewwi Askan Wi mel ne Fantasiro am na fa diggante ñooñi Aba Mbaye ak itam ñooñi Cheikh Bamba Dièye. Kenn ku ne yaa nga ràcc jëmale ci sa boor. Ca diwaanu itam Matam, APR mu mel ne moom it foofee Fantasiro jut na ci seen ab coalition, ndax kenn ku ne ak liste ba la yitteel. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlooti seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi dañu koy door ak nanu ko junjee, 19 cantine lakk nañu ba jeex ci tey la ci suba ci marché Sant Yàlla ma nekk ca booru garage Lat Dior. Ñu ne daal li ko waral fi mu ne nii kenn xamagu ko. Lu ci mën a am, ña fay liggéey ñu ngi nekk ci njàqare. Dañ ci ànd ak Fatoumata Touré ak Gervais Yao.
Marché Sant Yàlla nekk ca garage Lat Dior, tey nag ab lakk bu metti moo fa amoon. Soo duggee ci biir marché bi di nga gis ni sax am na trace yu nga xam ne sax lakk-lakk bi ba tey bàyyi na ko fa. Ay ndaw yoo xam ne nag dañoo bàyyi woon lépp ngir rek daal di investir, tey ñu gis xaalis ba ñu def ca liggéey ba daal di nax saay, tax sax ñoom ñu am lu leen metti lool.
Parce que li ñu yëg suñu xol moom, ñu nag Yàlla rek ko xam. Man tailleur laa jëloon sama demoon leb xaalis banque, ñëw investir ko fii di liggéey, bëggoon tekki, dimbali samay waajur, commencé woon lii, xëy mu demee ni dañuy am lu ñu metti trop.
Man dañ ma woo 6 heures, ma ñëw fi fekk affaire commencé lakk, bugg a ñëw ubbi, mais fekkee saxaar muy génn quoi, mënuma approché affaire yi. Kay li ma perdre fii moom mu calculer 5 millions yi day ëpp.
Ki nga xam ni nag mooy délégué marché bi jàpp ni nag li ñu perte rek ci marché bi tey bëri na lool.
19 cantines yi, li ci gën a metti mooy la majeure partie ay xale la yoo xam ni ñu ngi door a am 20 ans, jël door a commencé seen yëfu bopp. Seeni machine dañ leen ko lebal, ils travaillent avec la banque, ca dañu war di rembourser. Fan yii rek dañ leen taxaw pour ñu rembourser seeni dette. Par la suite li ñu commencé woon yëpp nekk na dóom.
Moo tax sax ndaw yile ñoom nag xamatuñu fu ñuy taxaw, ñaan état rek mu daat leen di jàppale.
Parce que fii boo seetee ay jeunes dong ñoo fi nekk di liggéey, sama moyenne d'âge ñoo fi nekk, jëleen seen xaalis investir ko fii. Kon ñi ngi woo képp ku ñu mën a jàppale si lii, mu jàppale ñu, teg ñu loxo, parce que ñun tamit amuñ feneen fu dul suñu réew.
Ndimbal la ñuy ñaan rek, ndimbal pour ñu jàppale ñu, ndax dañoo lakkale. Ku lakkale ne da ngay ñaan ndimbal état, ngay ñaan ndimbal état. Macky Sall première moom la ñuy ñaan ndimbal ak ñi mu yilif yëpp, état bi ñu ñëw jàppale ñu, parce que ñun dañuy góorgóorlu rek. Ay Sénégalais lambda ñoo fi nekk, ay borom kër di góorgóorlu. Lii dafa metti, lii dafa metti.
Fu mu toll ni nag xamuñu lan rek moo andi li nga xam ne moo di lakk bi, waaye lu mu ci munti doon mun nañu jàpp ni benn nit ñàkku fa li nga xam ne moo di bakkanam. Enquête nag ubbi nañ ko ngir rek daati xam lan moo sooke li ni mel.
Fatima Touré, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci sous-préfet bu Ndakaaru muy Djibi Diallo, moom rek joxoñ na baaraamu tuuma lu jëm ci branchement yooyu le, ne dogal bu ca war daanu ko jël. Ñu teewlu ko ba tey ak Fatima Touré ak Gervais Yao.
Woo nañu ne ñu alors am na benn lakk bu am en booru marché Lat Dior. Bu ñu nee marché Lat Dior nag mooy marché Sant Yàlla. Bu ñu tuddee marché Sant Yàlla moo jàkkaarloog tribunal régional bu Dakar. Heureusement que sapeur teel nañu ñëw malgré difficulté yi, jafe-jafe yi ñu am pour accéder ci marché bi.
Alors il faut reconnaître que biñ pour ñu yegg si fa jafe woon na, ndax occupation yi pour yegg foofu dafa jafe. Loolu nag day wane toujours que ne ni ñu suñu taxawaayu quand même commerçant yi ak marchand yi ci biir marché bi jaaduwul, jëkkul. Loolu yëpp nag mooy waral yu mel nii, parce que de loolu mooy andi encore la question de l'occupation anarchique de l'espace public, maanaam nekkin boo xamante ne bi tey àndul ak benn réglementation. Donc day remettre en cause encore la question de l'occupation anarchique de l'espace public. Loolu nag collectivité locale yi war nañ ci mën a jël ay mesures drastiques pour aménager marché yi bu baax. Ñi fay liggéey aussi, responsable marché, délégué de marché yi, war nañ mën a xoolaat seen nekkin ci biir marché yi pour que même ya jafe-jafe di bañ a am.
Aywa, bu nu jógee sant yàlla, ñu dem ca diwaanu Saloum, marché bu Ndofane. Foofu itam askan wa ña ngi ci ay jafe-jafe, rawatina ña fay xëy di daan si seen doole. Ñu ne bu weesoo mbalit mi, càcc gi itam ma nga fa ne tulleeg màlle ba noppi itam lu jëm rek ci assainissement ak toppatoo mbir mi dafa des. Tey nag bi fa jiital alliance bu Ndofane di amal tukkib nemmeeku, ci la ñu jaarale wax seeni jafe-jafe. Dañuy dem ci diwaanu Saloum, fekki fa ki fa toggal Télévision Futurs Médias, Pape Mbaye Diaw, ànd ak Fally Gueye ci caméra bi.
Mu jafe lool nga dox ci marché bi nga xamante ni moo di Ndofane te gisoo ay saleté, boole ci tamit canalisation yoo xamante ni dañoo yàqu. Loolu doon ay jafe-jafe yoo xamante ni commerçant yi dañ ko fay dund, rawatina nag sàcc gi nga xamante ni dañ ko faa nemmeeku. Loolu nag métti lool ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi.
Marché bi nag bëri na ay problème yu fi nekk, parce que yéen a ko gisal seen bopp. Mbalit mi nii lañ dëkkee moom, da ngay xëy suba ñu tuur mbalit sa buntu place. Mbalit yooyu noonu partout, ruq yëpp mbalit la. Canal yi ni ngeen ko gisee, yéen a ko gisal seen bopp. Insécurité la boo xamante ni ñu ngi koy dund ci marché bi. Ñëpp ñu ngi daanu ci biir canal yi, di ci am ay foxoj, ay damm-damm yooyu noonu. Insécurité bi tamit am pagaay fii nii. Marché bi un mois ci ginnaaw dajji nañ fi six places.
Moo ne day jafe-jafe yooyu nga xamante ni moom la nekke, am na ay projet yoo xamante ni financé woon nañ ko ban tàmbali koo doxal. Ki ko xamle di président Alliance pour le développement de Ndofane, Cheikh Thiaw, di sàkku ci autorité yi ñu wax leen projet yooyu fan lañ ko dugal.
Am na projet boo xam ne ay partenaires au développement ñoom ñoo ko encouragé jox ko fi, mais li ma ci dégg vraiment loolu li muy nirool mooy jël xaalisu askan wi ut feneen foo ko dugal, li tubaab di wax détournement d'objectif wala détournement d'une manière très simple. Moom lañ fi gis. Gis nañ fi ñu jël fi ay saretu mbaam, jël ay nit jox leen ko. Loolu kenn gisatul mbaam. Xaalis ba fa waroon dugg fañ ko dugal, population Ndofane, waa marché Ndofane di fay juute niñ ko war a fayee, te xaalis boobu dugg fi. Won nañ ma fi ay douche yoo xam ne dañ ne fa la ñuy tuuree ndox, c'est-à-dire que loolu dafa ruslu ci dëkk boo xam ne dëkk bu yem ni Ndofane.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bu Ndofane di xamle ne képp koo xamante ni laale nga ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom la nekke, élection yii di ñëw dinañ la sanctionné.
Pambay Diaw, ñu sant ko gërëm ko, dellu siwaat ci Ndakaaru, wax itam ci leneen ca gox bi ñu naan Wakaam. Tey lañu fa nemmeeku ne ñu suuf sa daal dañu nemmeeku ne dafa am lu ca soppeeku, maanaam dafa am lu fa xaw a yëngatu, ba tax na nappkat yi ak ñeneen ñi fay daan seen doole am ak njàqare ci seen liggéeyu ëllëg. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Mamadou Fall ak Thierno Laurent Mendy, ñu indil ñu ci ay leeral.
Suuf si yëngu ca Wakam fi tolloo kon mosquée de la divinité, mu di montagne googule, ay xar-xar ñu mën ko teg gët, tax askan wi tiit lool, rawatina ñi nga xam te ne ñooy liggéey ca quai de pêche ba. Ñenn ñi sax jàpp ni tabaxu immeuble yi ñoo waral li ni mel.
Bâtiment yi ñu fiy construire, man à l'époque benn centre rek laa fi doon dégg, muy centre de cancéro bi nekk fi nga xamante ne boobu wax dëgg yàlla, ginnaaw yàlla comme day dimbali askan wi moom, ñun ñëpp biñ ko fi defee rafetlu nañ ko fi. Mais yeneen bâtiment yi fi des si kanama, si ginnaaw yëpp daal, wallaay, en tant que citoyen maa ngi koy ñaawlu.
Xam nañ ne aussi foofu dafa bëri ay travaux yu fa gars yi di def, xamuñ ndax réellement loolu moo ko causé ou pas. Du ñàkk aussi experts yi peut-être dinañ ñëw def seen liggéey, mais ñun en tant que acteur loolu dinañu xaw a tiital tuuti, d'autant plus aussi dañuy dégg di wax ne zone bi zone volcanique la.
Yëngu-yëngu suuf si foofe ci corniche ouest bi tax ba seeni activité menacé wu lool.
Bii passé rek benn femme mu ngi fi ñëw di ma wax naan ma yëngu-yëngu mu ngi am si ginnaaw tunda wi fii, te wax dëgg neex yàlla loolu tiital na képp ku yeewoo Wakaam. Bu dul Wakaam sax, tiital na bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi ñëw géej di fi am say activité. Wallaahi tiit nga. Ragal naa torop, ragal naa fee 10 ans sax ay tolof tolof yu bari di fi am. Ñu dimbali ñu ngir yàlla.
Rawatina nappkat yi, ñoom xamatuñu fan la ñuy tekk seenu tànk. Li ñu jàpp rek nee nañu tabaxu immeuble yi ñu amal foofu lay tax na seen liggéey tàgga témbe.
Tabax garawaay sànni si biir géej gi, ndox mi ban sànni si biir géej gi, te loolu mosu fi am.
Lu waaye tabax garaawaay war ko sànni si géej, ban war sànni si biir géej. Moo léegi kenn mënul dem géej, ndox mi yëpp dafa lëndëm, doo gis dara. Jën yëpp a ngi daw, mool yëpp dem nañ Espagne, daw nañ, gis amatul géej sax, amatul mool léegi, ñëpp dañ gàddaay daw.
Fàttali ni Sénégal yi ñu ngi am kon xibaar gi ni suuf yëngu na ca Wakaam niki altine gii. Loolee tax ba ñenn ñi tàllal yoxoo ñi nga xam te ni ñoo di nguur gi ngir kon mu jël ay matuwaay balaa lu ñaaw di am.
Modou Fall, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllu njàng ak njàngale. Xam ngeen ne nemmeeku nañu ci daara yi yenn kàddu yu xaw a teggi worma ñu koy jëmale ci jàngalekat bi, dem sax ba ci yëkkati loxo dóor. Loolu nag tax na gune yi ànd ak seen i jàngalekat wàcc ci mbeddi Ndakaar yi di amal ab doxub jàmm. Jàmm la ñuy woote ci lekkool yi. Lañu gis mooy fitna googu ñu nemmeeku, maanaam violence bi juddoowut ca daara ya, dafa law ba yegg si fa. Te itam faaw ñu def ab taxaw seetlu bu ñu bëggee li ni mel ñu weesu ko. Dañ ci ànd ak Habib Faye ci ay leeral.
Ñenn ñi ay tenue sport lañ sol, ñeneen ñi seen uniforme ya ñuy jànge ngir wone école ba ñu ne. Place de la Nation bari woon na lool doomi aadama ya fa nekkoon. Ñii ay drapeau yu weex lañ yor di woote jàmm, ñeneen ñi ay pancarte yoo xamante nit ña ngay ñaawlu violence yi am ci biir l'école yi. Tolloon nañ ay téeméeri élèves ak inspection d'académie bu Dakar ñu ànd ngir ñaxtu fii ci allée du Centenaire bi.
Méthode yi ñuy jël généralement, c'est la communication. Donc wax ak ñoom, parce que comme ay xale lañu, ku wax xale xam ni am na ay valeurs yoo xam ne manqué na ci moom. Donc ñun valeurs yooyu la ñu leen di jéem a jox pour jàngal leen ba ñu mën a nekk ay citoyens modèles.
Violence en milieu scolaire waruñ ko exercer suñu école yi, parce que day tax day yàq suñu jàng, day tax élèves yi duñu concentré wu, dañuy am haine entre eux, et même professeurs yi sax dañuy xeex ak élèves yi, parce que daaw remarqué nañ ci marche interclasse yi am na ay élèves yoo xam ne dañoo pare football di xeex.
Dama bëggoon ne genre violence bi kii waruñu kaa def professeur, parce que ñoom tamit dañuy jàng, dañuy yokk ay connaissances, te professeur yi tamit waruñu def violence élèves yi, parce que ñoom tamit dañoo war a jàng, dañ leen a ñoom tamit dañoo war a jox un minimum de respect.
Xoxatal yi ñuy gën di gis du lu nit bëgg, waaye des nañ koy gisee loo xamante nit daa sonal doomu aadama bi ci ngirug dundam, ba tax na itam ci wàlluk yaramam ba ca xelam sax dana koy mën di sonal lii akam ak yelleefam, ba ci li nga xamante ne ngoram sax dootu ko ko may. Li ñuy duppee violence mën nañu ko dund, waaye itam mën nañu ko def ci kaw ñi di élèves yi wala sax personnel bi nekk ci l'école yi. Inspection d'académie bi ne ay pexe lal na ko ngir dakkal li ni mel.
Ci biir njàng mi ak njàngale bi, pour indiwaat fi valeur yi nga xam ne moom la ñu maam daan jàngal, mooy jog, jum, jub, jom, fulla, fayda, discipline, solidarité, donc valeur.
Élèves yi ñu am jukko ju rafet.
Ndaw bi ak mag bi ak góor gi ak jigéen bi, amu ci kenn koo xamante ni war ngaa def opérer violence ci sa morom.
Parce que dama yaakaar ni parent daal du inciter doomam pour mu ñëw di violenter professeur am.
Dakar ak lu weesu 50,000 ci ay ndongo fas yéene naa am module goo xamante ni des nañ cay ñaax élèves yi ci ñaaw téef bu violence bi am ci milieu scolaire yi.
Abi Faye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci wàllu wér-gu-yaram ak ndongo yi jàng nekk ca faculté de médecine. Ñoom tey dañoo xëy rek amal daanaka ab toogaanu ñaxtu. Bokk na ca la ko waral, nee ñu salle de classe moo doyul, ba noppi itam bu ñuy def seeni stage ay jafe-jafe la ñu am ci bërëbu fajukaay yi. Tase nañu ak seen kilifa gi ngànk lu jëm ci wàllu, waaye dafa mel ni daal daf leen a xaw a soofantal ci mbir mi, maanaam bàyyiwu leen xel nanu ko bëggee. Ba tax na ñu ne jamono yi daal fi mu ne nii la ñu gis rek mooy banque seen yoxo wan gannaaw salle de classe ya ba mbir mi gën a leer ci seen bopp. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté ak Gervais Yao ci ay leeral.
Faculté médecine mu di faculté boo xam ne bokk na ci yi gën a rëy fii ci Afrique de l'Ouest. Moom nag jamono ji ci ay jafe-jafe yu metti la nekk, ndax li nga xam ne moo di salle de cours sax bariw fa, naam bu fa amee, ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne étudiants yi fa nekk ña ngi koy jànkonteel.
Xam leen tey que ni fii ci faculté de médecine, étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem hôpital, war a faj ñi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal, amuñ sax salle boo xamante ni mën nañ faa toog pour def cours. Ngañ xam aussi ne fii ci faculté de médecine, étudiants yi nga xamante ni dañoo jàng ba nekk septième, nekk huitième année, ñooñu sax duñ ñëwati fac, ñu ngi dem ci hôpitaux yi di faj sénégalais yi. Ñooñu duñ am sax paas boo xamante ni pour dinañ mën a fay pour dem hôpital def seen liggéey. Ñooñu duñ sax Añ bu nga xamante ni moom lañ nekk hôpital.
Ñoom étudiants yooyu nga xam ne tey dañoo taxawoon ci buntu faculté boobu ngir wax li nga xam ne moo di seen naqar, xamal nañ ni autorités yi wax nañ leen lépp li fi am, wante dafa mel ni faalew ñu leen.
Depuis 2020, ñun dañoo octobre 2020 dañoo seetlu ne malgré que chaque fois ñu ngi bind autorité ministérielle bi, malgré chaque fois ñu ngi bind autorité yi nga xamante ni ñoo nekk ci faculté bi, problème yooyu dafa mel ni day stagné. Daa mel ni ñoom fullaaluñu teg étudiant bi ci condition yoo xamante ni suba dina mën a dem faj population sénégalaise yi comme ni mu ko waree.
Lenn daal la nga xam ne lijjanti nañ ko moo di li nga xam ne moo di système de notification bi.
Bi tabaxuñ ko. Grève neen 2 fan, dolliwaat ci yeneen 2 fan yoo xamante ni benn activité pédagogique du am ci faculté bi. Ñun biñ commencé grève ba léegi, dañuy rafetlu quand même li nga xamante ni am nañ ko comme avancé, parce que aussi décanat bi pare na léegi pour définir modalité d'évaluation ak correction yi mu leer ci faculté bi, pour étudiant bu ne, enseignant bu ne, nga xam ne lii nii ci la ñëpp war a tënku.
Ñoom étudiants yi jamono ji nag dañoo déserté li nga xam ne moo di amphithéâtre yi depuis lundi, te nag nee nañ duñ fa delluwaat tànk amuñu satisfaction ci seen revendication.
Ñu wax ci leneen, muy jëriñ bu ñu denk wàllum njënd ak jaay. Moom nag ci démb ci talaata ji doon nañu amal daal ab ndaje ca Diamniadio ngir waxtaane rek daal lu xam ne dafa tukkee ci conseil des ministres, ngir ñu indi rek daal loo xam ne soxal na protection, maanaam aar consommateur yi, mu aju rek ci mbiram fer à béton boobu nga xam ne dañ koy soxla bu ñuy tabax kër yi. Dañuy teewlu Aminata Assome Diatta, kaddu yi Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb toogaloon fa télévision Futurs Médias ñoo ko taataan ngir yéen.
Gis nañ ni président de la République ci fan yële ñu génn rek jox na instruction gouvernement du Sénégal pour ñu xoolaat li nga xamante ne moom moo jëm ci matériaux yi ñuy tabaxee kër yi, waaye aussi normes yi nga xamante ne moom la ñuy respecté. Ci wàllum matériaux de construction nag, ministère du commerce am na pàcc bu mu ciy joué, ndax fer à béton bi am na boo xamante ne dañ ko ciy importé, te balaa ñu koy dugal fii Sénégal dafa am contrôle boo xamante ne ministère du commerce da koy def à travers division de la métrologie. Comité bi nag moo waral liggéey boobu yépp, ndax comité bi moo liggéey ba ñu am ay normes ba tey jii ñu mën a def contrôle boobu. Looloo tax ñu réunir comité bi pour wëyal ndigal yi nga xamante moom la ñu président de la République jox, waaye tamit sensibiliser ñu gën a bàyyi xel ci fer bi nga xamante ne moom la ñuy produire Sénégal, waaye tamit moom la ñuy importer, ba nga xamante ne fer bi war na méngoo ak normes yi nga xamante ne moom la ñu tëral. Waaye tamit mu nekk fer boo xamante ne dafay favoriser concurrence bi, ndax bu fekkente ne fer bi ñu dugal, surtout bi nga xam ne dañ ko importer, tolloowul longueur ak fer bi nga xamante ne moom la ñu produire localement, concurrence bi day daal di faussé ndax bi
Ñu àddu ci wàllum politique ak Soham El Wardini, xam ngeen ne mooy maire Ndakaaru, waaye nag lu jëm ci taxaw Dakar ak na mu fas yéene samp ndëndam, mu mel ni bàyyiwu ko ak kenn, ba tax na ñi koy jàppal tànk sax ñoom daal nee ñu tey lañ ko gën a dëggal ànd gënu ànd ak moom. Lu ci mën a am, moom soxna si di madame le maire mi ngi sàkku rek ci ñëpp ñu ànd ak dal. Dañuy teewlu Badara Gadiaga, bokk ci kenn ci ñooñi Soham El Wardini. Kàddu yi Aminata Mbaxi Sow ak Younous Diatta ñoo ko taataan ngir yéen.
Jëmm ji toog di madame le maire Soham El Wardini est bel et bien candidate à la candidature de Yewwi Askan Wi ci biir Taxawu Sénégal. Loolu ñu bëgg mu leer ci bopp ñépp. Gis nañu nag ay notes yu bari yu génn, waaye yooyu jàpp nañ ni jarul solool, ndax toll nañ ci moment yoo xam ni ay manœuvre politique ak ay comploteur ak ay mbir bari na fi lool. Waaye lenn rek la ñuy wax mooy décision bi Taxawu Sénégal moo koy jël. Le président Khalifa Ababacar Sall ak équipe am ñooy décider ni diw mooy nekk candidat Taxawu Sénégal à la ville. Te loolu ba fii may wax ak yéen, beneen information boo leen ci jot que ni loolu amagul, jàpp leen ni c'est une information erronée, c'est une fausse information. Taxawu Sénégal eggagul foofu, c'est de la manipulation.
Aywa, coow li dafa mel ni fépp la, ndax coalition Yewwi Askan Wi itam Fanta Siro gaa nga fa jàpp leen ca Ndar Géej, gannaaw ba nu tànnee Aba Mbaye ngir mu jiite boobee coalition. Ñooñu Cheikh Bamba Dièye bokk ca itam ne ànduñu ci, ba tax na sax ne ñu nañu neenal PV bi di procès verbal bi. Lu ci mën a am, kenn ku ne yaa nga jàpp fa nga jàpp, waaye dañ ci ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo ñu toogal ca Ndar ak li ko wër.
Coalition Yewwi Askan Wi bu Ndar, ginnaaw seen ndaje bi nga xamante ni commission départementale d'investiture bi moo ko amaloon, Babacar Aba Mbaye la ñu mujjee joxoñ baaraam ngir mu daal di jiite seen coalition bi, jàkkaarloog Mansour Faye ak ñeneen ñi nga xamante ni dañu samp seen dënd ci élection locale yi ñu jëm. Waaye nag mbir mi xajam, waa FSD/BJ ñu daal di xëpp suuf ca mbir ma, nee nañu lii àndunu ci tey, àndunu ci ëllëg.
Dañu nekk di manipuler opinion bi, di def ay désinformation. Mooy Abba naan moom la candidat, moom la coalition bi choisir, te ñëpp xam na ni coalition bi choisiragul kenn. Li si am mooy ñoom dañoo envoyé PV bu nga xam ni PV ba da leen waxoon yem leen ci constaté ni amul accord, amul consensus. Malheureusement yemuñu si loolu, dañoo jël candidat yi voté loo leen pratiquement.
Bu dee ñi ànd ak Babacar Aba Mbaye, seen candidat bi ñu samp la ñu soxla ci moom am na ko.
Bi yëpp ñëpp ñoo ne ñoom candidatu Abba moo leen doy, légitimité politique moo leen doy. Il faut que mu xam ne mënoo nekk ci dëkk di politique, doxaloo dëkk bi, demaloo dëkk bi, mayoo dëkk bi, massifié woo animation politique, doo ko def, doo def social, doo def dara, bëgg 10 ans lu yëngu nga ne yow yaa koy jël comme teranga. Loolu mënul nekk.
Jamono ji ñaari pàcc yi, kenn ku ne yaa ngi ràcc jëmale ko sa kanam. Mu mel ni kon xaajaloo am na ci coalition Yewwi Askan bi nekk ci diwaanu Ndar Géej, ndax loolee doon di benn jafe-jafe ci ñoom, ku ci nekk lay jëmale sa côté.
Cheikh Bamba Dièye ancien ministre la, ancien candidat à la présidentielle, ancien maire de Saint-Louis. Donc devant Cheikh Bamba Dièye amul benn argument. Moo tax nag muy wër di dem ci rajo yeeg di tappale ak di en tout cas di manigancer, te loolu xam nga ni lu jàll.
Mënoo récuser bu Saint-Louis, doo récuser bu Gandon wala bu Gandiol wala bu Fass wala bu Paal. PV yëpp a yam ñi ko def ci même procédure bi. Donc rien n'est récusable instant yi. Na delloo ci xelam te xam ne que ne def na temps ba ñu wàcc ko, na xam ne que ne tey jii temps wu keneen moo jot.
Ci seen ndaje bi ñu doon amal, commission départementale d'investiture, Babacar Aba Mbaye la ñu joxoñ ngir mu jiite seen coalition bi. Waaye mu mel ni mbir yi du yomb jamono ji. Waa FSD/BJ nag jóg nañu, nee nañu Cheikh Bamba Dièye kenn gënu ko yey ci mbir mi.
Aywa Ousseynou Diop, ñu jeexalee xibaar bi ci tënk mi Sénégal mi am ndam ak doomam bi di Boubacar Boris Diop. Moom nag mooy lauréat ren ci prix boobu nga xam ne ñu ngi ko tuddee Neustadt, ñu ngi ko taxawal ci atum 1969. Boubacar Boris Diop mooy doomu Sénégal bu ko njëkk am. 2 at yu ne lañu koy amal. Moom Boubacar Boris Diop di fàttali ne ndam liñ ko jox mi ngi tukkee ci téereem bi mu dippee Murambi, le livre des ossements. Mu ngoog mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci seen safo, jaajëfal leen ci seen kóolute. Sara Cissé fii ci kanam dina fi teew dégtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Deseen leen ak sunuy programme. Jaa ngeen jëf.